Ci di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi kon la ca gën a fës, ñuy topp alal ju lewul jublooti nañu ci keneen. Njiital cadastre woon Tahibou Ndiaye la ñuy waxal, weer lañu ko may, nee nañ nag ngir mu leeral li mu yor ci alal fu mu ko jëlee. Léegi dootuñu dégg yóbbu ma pompier, gare routière des Beaux Maraîchers moo koy wuutu. La ko dalee kon 5 fan ci weeru août la ñu jàpp goog ak toxal. Jean Paul Dias di tontu maître Abdoulaye Wade mi bëgg a boote ko boole kon njabootuk libéral gi, ay gént la ko jàppee moom njiital BCG. Danañu àddu ci àllu tàggat yaram, coow la nekk fële ca Newcastle soxal kii di Papiss Demba Cissé, waaye yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ca kanam tuuti la ñu koy yaatal. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen sant, di rafetlu ko ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy dooree ak mbiruk yoon. Ki fi nekkoon njiital cadastre woon nam ma wax kon yoon nam ma wax ci mbiram moom Tahibou Ndiaye, weer lañu ko jox ngir daal mu indi ay leeral ci fan la alal ji mu yore kon jógee. Loola daal lañ ko xamal. Am na kon ci loola tubaab di wax un mois ngir leeral loola lépp balaa leneen di ko ca fekk. Modibo Diop moom ne ci kaso bi 2 at ak léegi. Tey jii kon la ñu jàpp ab atteem jalgati alali réew mi bokk na ci li ñu koy toppee. Moom moo ma fi nekkoon njiital këruk ASER, waaye atte bi jàpp leen ni kon tàmbaleegul ba tey ji. Beneen gare routière la ko dalee 5 fan ci weeru août fii ci Ndakaaru, ñu ngi ko duppee nag gare routière des Beaux Maraîchers, mu fas yéene wuutu gare routière bu pompier. Gare routière boobu war a tax askan wi di mën a dem ak dikk tukki ci anam yu gën a sell, waaye it seen kaaraange gën a mate, cet gi it ñu bëgg foofa dara du ko sokkee. Fatou Bintou Konté Jaafara bàgg fa.
Bile gare routière mi ngi tudd gare routière des Beaux Maraîchers, mu di gare routière bu bees boo xam ne am na 300 place te fas yéene ubbi ay buntam ci 5 fan ci weeru ut bi ñu fas yéene dugg.
Rafetlu trop ak mbégte trop ak fierté ngir li ma fi li ma liñ fi ràññee lépp, bu muy buy dugg ci gaar gi ba muy génn ci gaar gi, moo xam kuy tukki la wala kuy doog a yegg si, muy chauffeur bi, muy oto bi, muy voyageur bi, ku nekk ci moom dañ koy maanaam jël en charge, li ñuy wax ci tubaab, topp ko ba fu muy génnee gaar gi, lépp ngir kaaraangeem.
Ngir indi ay coppite yu bees ci wàllu modernité moo tax gare routière bi mu am ay système d'exploitation bu bees tàq.
Bu ñu wàccee ba egsi ci buntu gaar bi, fa la ñuy wax seen rang ba ñu jëm. Masalan car bi nga xam ne dafa jëm Touba wala Kaolack wala Saint-Louis, danaan rek Touba laa jëmaat wala Kaolack laa jëm wala Saint-Louis, ñu defaral ko ticket comme ni ñu ko xamee ci yenn service yu bari. Nga xam ne man maay numéro par exemple 3 ci rangu Touba bi. Bu ko defee da ngay dem rek wàcce sa client, dem taxaw xaar ñu affiché sa numéro. Bu ñu affiché sa numéro nag, nga doog a ñëw fii embarqué, fekk client yi ñoom jënd nañ seen ticket ci kees yi ba pare.
Ba tax ni ki nga xam ne moom mooy ministre des infrastructures ma ngay dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñooy coxeurs yi, di leen bëgg xamal ni gare routière bu bees bi ñoom amatuñ fi place.
Maraudage bi dafa war a jeex bu ñu tàmbalee gare routière bi, ndax képp ku génne Dakar te génnewoo ci gare routière bi, dinañ xam ne yow jëlew ticket gare routière bi, et bu boobaa force de l'ordre yi dina am nuñ la nu ñu defanteeg yow. Donc ñu ngi ñaan tukkikat yi, boo bëggee tukki à partir du moment gare routière bi ubbi na, fii la, du feneen, parce que boo ko defulee aussi, bala ngay génn Dakar sa oto mun nañ ko téye, nga yàgg lool ci yoon bi, te amul beneen daan bu dul wàcc oto bi dem dellu ci gare routière bi.
Mu nekk ab coppite gu bees ci wàllub yorin gare routière yi lay yori tamit benn système d'exploitation bu bees tàq. Gare routière des Beaux Maraîchers bi nag nekk na benn innovation ci wàllub dem geeg dikk gi fii ci Sénégal.
Wàllu xibaar ba tey ji ak coowal drogue bi lëmbee kon police bi, mbir mi di wéy ba tey ji. L'Observateur siiwal démb ni kii di commissaire Keita dañ ko enregistré, ay collègue am policier, naataango policier am kon ñoom ñoo ko enregistré, muy wax daal kàddu yu tegginiwul jëmale ci ay kilifaam.
Laaj wi di enregistrement yooyu, ndax ci wàllu yoon mënees nañu koo jàppee ni preuve? Maître Assane Dioma Ndiaye la ñu ko laaj, avocat la ci kon attekaay yi. Tontu na ci nag Pape Demba Cissokho, li la ko dénk ci kàddu.
Poser problème yu bëri, parce que enregistrement d'abord, booy enregistrer nit, da nga koy def ci ginnaawam, maanaam da ngay violer li ñuy wax secret des correspondances, maanaam muy waxtaan ak yow wala nga bett ko ci kaw waxtaan, enregistré ko loo xam ne moom yëgu ko. Loolu daanaka yoon daf ko tere, parce que dañuy wax li ñuy wax, am na loo xam ne ay correspondance, ay vie privée, am na loo xam ne nit ki moo ko moom, tant que ay image am yooyu, tant que mayu la ci, waroo cee jot. Ñaareel bi nag, ci mbiru yoon dafay gën a indi beneen problème, parce que enregistrement baat bu nit ki ne lii du sama baat, ñu tegal la magnétophone ne diw moo wax lii, mu ne lii waxuma ko, yoon amul ay jumtukaay pour wane ne baat bi baatu ki nga xam ne moom lañ koy méngaleel wala moom lañ koy jiiñ moom la. Bu dooroon bind, boo ne lii maa ko bind, wala ñu ne la yaa ko bind, nga ne déedéet, juge bi mun na def expertise. Am na expert yoo xam ne mun nañu def expertise wane ne bind bii kat sa bind la. Ci kaw rek yow sa signature mun nañ ci sukkandiku ne sa bind la. Mais ci matière baat, kenn amul guñ benn expert, parce que ordinateur ak jumtukaay yu bees yi tey, dañuy wax technologie bi may na nit ci ordinateur ñu jox la sa baat te du sa baat. Donc looloo tax pour yoon sukkandiku ci ba daan ci nit day jafe.
Xeeti jëf yooyu nag ñu koy nemmiku, muy téléphone di kon magnétophone, ñu ciy faral di enregistrer ay nit te duñu yëg, duñu tin. Mbir mi nag rawatina ci géewu ko politique bi, di xeeti kon mbir yoo xam ni ñi ngi ko fiy gis, askan wi rafetlu wuñu ko, xamal nañu ko Pape Cheikh Demba Diouf Mardien ci reportage bi.
Déglu nit ci li mu yëgul doon lu ñu tàmbalee seetlu fii ci réew mi, mu di mbir moo xam ni ñenn ñi rafetlu wuñu ko.
Loolu baaxut.
Waaw, du yoon, normalul nga fekk nit ki di ko enregistré te mu yëgu ko.
Ci beneen fànn, ñeneen ñi gis ni mën na doon lu am solo.
Mën na enregistré wu pour mën a protéger boppam, parce que lan kële na le da ko doon menacé. Léegi pour mën a justifier ni lii la woon dëkk, mën na ko enregistré.
Ak jumtukaayu xarala yu bees yi lee day laaj bu baax ñu xam nañ koy jëfandikoo.
Comme que Sénégal léegi technologie dafa avancé de telle sorte que ku gis mu toog yor na téléphone, yor na, nekk na dans les dispositions pour enregistrer la. Boo nekkee ci public, na nga xam li ngay wax ba nga xamante ni même su fekkente ne ak daan ak lépp lu ci mën toll te der mën na ci yàqu ci àdduna. Kon looy mënti def, fekk yaa ngi toog ci biir mbooloo, xamal lu li ngay wax, waxal wax ju rafet ba nga xamante ni su ko nit ñi déggee daal, gàcce du la ci fekk.
Jokkoo ak jumtukaayu xarala yu bees yi doon lu baax loolu ci nit ñi, waaye bu si nju njaaj raxee mën na indi moddu ñaawteef bu ne.
Boolewaat famille libérale bi, mébétu maître Abdoulaye Wade la, secrétaire national Parti démocratique sénégalais, njiitu réew ma woon ki yooyu kàddu xamle ko. Waaye am na ñoo xamante ni ay gént lañu ko jàppee. Njiital BCG Jean Paul Dias moom lu ni mel la gis, ndax xiiroo beek ŋaayoo bi mu jàpp waxtu wi ci làngu kilifa gi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñëpp kon ay libéraux la ñu doon wooye seen bopp, tax na mu jàpp ni foofa njiitu réew mi bëgg mënuñu faag. Mu waxtaan ca Gàddee Talla.
Wade moo dévoyé libéralisme fii Sénégal, ñaawte fi mu def, jikko yu mu yàq, mais loolu du libéralisme. Donc ñun daal ak Wade, gannaaw Wade, autour de Wade, ñun c'est exclu. Lu ma jaaxal nag mooy Idrissa Seck. Idrissa Seck, mais Wade lu mu ko toroxal fii, toroxalu ko kenn. Kooku warul toog ba di xalaat day def dara ak Ablaye Wade. Ablaye Wade mënu ko jox PDS te du ko def en plus. Kon nag kooku moom dafa war a randal boppam. Macky Sall, mais Wade rusloo na ko ci dëkk bi, toroxal na ko, kaso rek la sauvé. Te moom parti am APR, mais am na ñoo xam ne musuñu nekk ay libéraux benn yoon. Kon nag moom itam lu muy xalaat ki te Wade mu ngi dëkk di ŋaññe régime am, kooku dafa war a moom itam randal boppam, bàyyi Wade moom kenn. Voilà li ma wax daal, Wade dañ ko fi jëlee, dañ ko fi dax, na toog fi mu nekk, kenn soxlaatu ko.
Jean Paul Dias ba tey ci xibaar. Kon njiitu réew mi moom ci boppam nag 3 waxtu 15 heures tey jii ci bëccëg kon ci la war a ñibbisi gannaaw tournée bu mu defoon fële ca Congo ak Burkina. Moom Macky Sall bu ca jógee kon bu yegsee ba dallu fan yi di ñëw, dana dem fële ca réewum Maroc. Wax ci njàng mi ak baccalauréat 2013, 39% moom lañ jàpp ci taux de réussite bi mu amaas lëf lu ci toftalu daal bu ñu ko méngalee ak résultat yu 2012 nem sax bariwul, booba 38 7 la woon bi 39%. Série scientifique yi xanaa la ñu nimiku ne bi yoon am na ay jéego yu ñu def, ndax ci 16 mention très bien, waa S2 ñoom ñoo ca jël 12 yi. Aminata Mbare Sow moo ci taxaw.
Léegi ñëpp xam nañu résultat définitif baccalauréat général 2013. Ci 100 boo jël, lu toll ci 39 candidat ñoo daal di am examen boobu. Moonte boo seetee, lu ëpp 1100 candidat ñoo doon ut seen diplôme.
Mais boo ko seetloo, xëy na man ni ma ko mën a waxee, mais échec la sax ci suñu système éducatif. Pourquoi échec la? Parce que mais boo investir xaalis bu toll noonu, souvent on nous dit, dañuy wax ne mais dañuy def xaalis bu bari ci système éducatif, mais boo weesuwul 50% réussite examen bi, mais dafa doy waar. Boo xoolee daaw par exemple, toog nañ pendant 5 mois yoo xam ne jànguñu, mais 5 mois yooyu ñu toog te jànguñu def ñuy topp fii ba ñaar ñeent ba 4 at, ça c'est sûr.
Édition 2013 bi nag, ñi yëngatu ci série S2 ak S1 ñoo ci gën a farlu, ndaxte 16 mentions très bien yi ñu jàpp, waa S2 ñoo ci am 12 mention.
Candidat yi xam ne yu gën a xarañ ci domaine scientifique, mooy mathématique ak science physique yooyu, ñooñu seen taux moo gën a bëri parce que 81,8 % la. Mais boo comparé ak yeneen série L yi, L1 ak L2, même S2 yi, taux boobu moo gën a rëy. Mais loolu il faut nga xam ne waa S1 bëriwuñu, rarement la ñuy nekk 20 élèves, te ñeneen dem na ba 50 élèves. Donc candidat bu fekkee bëriwuñu, seen encadrement moom mooy gën a yomb.
Ñii de ay inspecteur de l'éducation gis ne dañoo war a xoolaat programme yi ñuy joxe.
Baccalauréat léegi, mais il te faut 3 at, seconde, première ak terminale. Mais sa seconde bu baaxul, mais sa première mënul baax, sa première bu baaxul, mais sa terminale mënul baax. Et donc ci cycle bi, mais bu nit ñi deful li nga xam ne moom la ñu war a def, mais il est évident qu'en terminale ñu bëri dañuy naan jeexal nañu programme bi, mais ci ban anam lañ ko jeexalee?
Ci atum 2012, office du baccalauréat enregistré woon na taux de réussite totale bu tollu ci 38. Ren mu yokku ci benn pourcentage. Ñi gis ne grève yu bëri yi ñu gis ci wàllu njàng mi bokk na ci li ko waral.
Weeru ko koor wi, wàllu reportage ak njaboot yu ñu seeti fii ci Sénégal, ku ci nekkoon ak noo koy dundee. Ñenn ñi ñoom bu dee ndogu jafe na leen ñuy tàqale, am na ñoo xamante ni ñi ngi sant lépp nag, ku ci nekkoon ak la la suñ borom wërsëgalee ci biir weeru koor wi. Ababacar Tunkara, Maymouna Ndiaye, Alioune Diagne.
Benn weer, ñaari kër yu dundin yi bokkul.
Ma ne ko fu ngeen waroon jaar, ngeen waroon jaar. Touba dafa spécial, il faut nga xam ne c'est un état.
Ci Moustapha Tall, njiitu kër liggéeykaay gi mu doon moom, weeru koor mooy ndogu, kaf ak ree, dimbalante.
Jaamu Yàlla boo xam ne bu màgg la, woor nga ba weer ba bis bi àgg ngay dog, mbégte laa ci àndal mu mag a mag a mag, di ci ànd ak aussi mbégteeg njaboot gi, di ci ànd ak samay xarit ak samay doom ak samay rakk ak samay soxna, ñu ànd di bégee.
Ci Alassane Thiam mi teel a ñàkk boroom këram, coono gu ne lay daj ngir ndab li di tege saa su ne.
Su ma jaayee, su ma tee dépense reer, nu duggi reer bi lijjanti, bu ma jaayaatee dem jëndi mburu. Noonu lañ koy jàppee rek ba mu mat.
Bu ñu tuddee wàllum dépense ci ñoom ñaar ñépp, wax ji day tënk boppam.
Dépense bi nag neexul a calculer, ndax da ngay pare sax des fois bay bëgg kii, am ñeneen ñu ni dañuy ndogu seg yow, donc foog nga yokkaat sa loxo.
Pour ndog bi dinaa jënd 2 kilo mburu, dinaa jënd beurre 30, jënd café 100 francs, ainsi de suite.
Ci li ko Yàlla dénk nag, moom Moustapha Tall jàpp na ne da cee war a dimbali néew ji doole yi.
Yàlla def yow nga xëy soo ba ngoon ñu tag, maanaam lekkuloo, nga xam ni xiif métti na, mar métti na, nga dem nag ba waxtu jot ñuy la léegi mën ngaa lekk, mën ngaa naan. Gis nga lekk googu ni muy neexee, noonu ngay xamee valeuru lekk aussi. Xiif boobu nga doon xiif ak mar bi noonu, boo ko dee def yaa ngi xalaat aussi ka nga xam ni war naa lekk, war a lekk, war a naan te amul.
Lu ni mel di méngoog kàddu soxna si di wax ne weeru koor day weeru dimbalante.
Xanaa nu jéem ñoo dimbali rek te Yàlla tax, ndax jaboot ku ko dimbali Yàlla nga dimbali, ndax Yàlla du jox kenn mais amee day jox Matar, Matar dimbali Astu.
Woor dafa bokk ci digle diine lislaam. Bu fekkee sax dundin yi bokkul, benn kàddu rekk mooy jib.
Waaw, sant Yàlla.
Maa ngi sant nag bu.
Ñëpp di sant, yaakaar rek kon ndogu loolu yomb ci njaboot. Mbàkk bi jëpp wàllu tàggat yaram, ñu dooree ko mbiri Papiss Demba Cissé. Coow nag topp ko ak benn photo boo xam ne dañ ko photo ci benn casino fële ca Newcastle. Photo boobu nag ñu dugal ko ci Twitter. Joueur bi nag tax daal loola indil ko coow, ndax ci xibaar yu fi jotoon a am dafa amoon kon ñu bëggoon a sponsoriser ab équipe am, mu ne daal du sol seen maillot ndax jullit la. Ñooñu dañuy yëngu ci wàllu waay leble bor ak yu ni mel ak ribaayam ci gis ak yooyu taxoon mu ni du ko sol, diineem mayu ko loolo. Tey jii casino boobu ñu ko gis ba photo ko indi na ko coow. Ababacar Tunkara.
Papiss Demba Cissé ba dugalul boppam lu ne mel di lu ñu mën a gëm. Diira ngi nii doomu Sédhiou bi lank ne du sol maillot l'équipe am Newcastle ndax ab kër guy leble alal moo leen di gunge. Cib loolu ba tey Cissé te ne du dem stage pré-saison bu Magpies yi ca Portugal. Lépp sukkandiku ci diine ak gëm-gëm ci waxam, waaye ne suuf ci ndàpp. Kër taskatu xibaar ga ca Angleterre di BBC fësal na ab xibaar buy ne Papiss Demba Cissé day dem casino ay weer a ngi nii. Ab nataal bu benn fan su Newcastle fësal ci Twitter di wane suwër bi mu toog ci taabalu casino bu nekk ca biir gox ba. Lii nekk sax ab jëfin bu diine islam sip. Nataal bi merloo loolu supporteru Newcastle yi. Agent wu suwër bi moom dip leeral ne Papiss Demba Cissé du sax carte kat, waaye deru doomu Sédhiou bi moom tàmbale naa yàqu ca Angleterre.
Ababacar Tunkara wax ci wàllu volleyball nga xamante ni ñoom ñooy gaynde yu jigéen ñi. Li basket la, volleyball laa wax. Ci mbir mi nag, gaynde yu jigéen ñi, championnat d'Afrique yi ñuy dëgmal, ñoom daal dañ caa bëgg am taxawaay bu am solo. Kenya nag la ñuy defee yooyee jongante 12 ci weeru sattumbar at mi kon lay tàmbali. Njiital fédération bi di kon sàkku daal ñu daal leen di taxawal. La mu ca wax moom Mamadou Ndoye, ma ngay dalal nag xelu capitaine bi Mariama Diagne ni daal danañu def seen kéemtalaay kàttan ba yooyu jongante kon ñu daal di cay ànd jëlee ca ndam. Ñu déglu leen ci micro Cheikh Tidiane Diawo ak Diafara Ba.
Am nañ équipe bu baax parce que individuellement am nañ ay potentiel yu bëri. Léegi dañoo war a liggéey bu baax pour pouvoir faire ça une équipe soudée, équipe bu déggoo, bu compatible et tout. Préparation bu baax lañ soxla, match amical ak préparation bu baax quoi, nekk ci condition yu baax, préparé bu baax, et après dina dem incha Allah.
Équipe Sénégal bi, tournoi bi ñu def nii, maanaam mooy étape bi njëkk seen préparation, parce que buñ fi jógee dañu war a préparer ju en France pendant 2 semaines, du suyee fa benn tournoi bu mag ak ay équipe bu Ligue 1. Bu ñu jógee préparation, war nañ bu àgg Kenya xëy na 10 fan avant tournoi bi sax. Xam nga Kenya ak France wala Sénégal bokkuñu niveau, seen ñooñu dañ nekk ci dañu gën a kawe. Donc boo fay nar a jouer dem foofu, ñoom Kenya ñoo lay ëpp avantage.
Basketball ak fédération sénégalaise bu basketball di jànkonteel ak ay jafe-jafe, bokk na ci Afrobasket 2013 bi ñu war a préparer ngir jigéen ñi, naka noonu ngir góor ñi, koppar yoo xamante ni it war nañu ko wut gannaaw ni li ngir nguur gi di joxe ci wàllu koppar doyul. Waaye it saison 2012 2013 ci wàllu basket ñu jeexal ko ci jàmm. Loolu lépp kon di ay mbir yoo xamante ni war nañ cee taxaw. Baba Tandian daal na ci jokkoo ak Cheikh Sadibou Diarra ci fan lañu na ma jaar daal ba loola antu te coow du am. Caméra Mohamed Dian.
Sénégal xamle na mbébétam ci Afrobasket yu ren yi ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ci loolu, fédération bi yor wàllum basket xamle ne dina jël matuwaay yi ko war ngir jël raay yan teg sa compétition basket yu réewu Afrique yi fas yéene jongante.
Au niveau de la fédération.
Fédération bi liggéeyam mooy wutal gaynde yi ay match xarito ngir ñu mën a préparer wu, waaye ngir taxawal système de jeu yi faw nga am ñooy dajeel. Loolu moo tax ñu organiser tournoi yu mag. France dina ñëw ci talaata bi dajeek gaynde yu Sénégal ci àllarba bi ak àjjuma bu jeexee. Am na tournoi le 8, 9, 10 ak 11 août ngir waajal góor ñi. Jigéen ñi tamit dinañu tàggatu ci ay jongante xarito le 10, 11 ak 13 août.
13 pour les filles.
Wàccaayu gaynde yu góor yi ak yu jigéen ñi nar naa doon lu metti boo xoolee ci 177 millions yi ñu jagleloon basket ren ci Sénégal. Moo tax fédération fexe ba am yeneen xaalis.
Nous avons cherché.
Ñun ñoo wutal sunu bopp lu toll ci 40 millions ngir mën a loger équipe yi, transporter leen ngir rek mën leen def ñu nekk à l'aise.
Soit à l'aise.
Baba Tandian wax tamit ci njeexitalu basket bi fii ci Sénégal bi nga xam ne tuuti mu yàqu.
La diplomatie a payé et non seulement a.
Waxtaan bi am na njëriñ lool ndax beneen gis-gis sosu na fa ci biir basket bu Sénégal. Firnde bi gis ngeen li dirigeant ñeenti équipe yi final wax. Date yi nag dañu ko reculer. UGB Rail dina am ci 28 fan ci weeru juillet bi ci Coupe du Sénégal. Duc Saint-Louis Basket Club ci jigéen ñi dina am ci 3 fan ci weeru août. 4 fan ci weeru août bi nag la ñuy amal final championnat bi nar a dox ci diggante Dakar Université Club ak UGB.
UGB.
Baba Tandian moom mi coow topp ci jamono ji xamle ne fas yéeneegul doon candidat ngir ñu tabbaat ko ci bopp fédération basket ca 2014.
Gannaaw tàggat yaram, pàcc bu mujj bi ci journal bi, li yéene kaay yi xëyee tey ji ak Fatima Taba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Commissaire Keita mi xamle woon mbirum Sinébar mi lëmbee polisu Sénégal mi ngi ci jafe-jafe, ndax boo moywul moom rek moo nar a des ci mbir moomee, maanaam moom lañ ci nar a tëjlu. Lile di njort Amnesty International ak Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Ñoom ñi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, li ñu bëgg moo di ñu tekk ay daan ñooñee ñëpp ñuy tudd ci mbir moomee. Maître Assane Dioma Ndiaye moom teg ci ne njiital police bi di Abdoulaye Niang warutoon sax xaar ba l'enquête bi jeex, moom kay moo war a demal boppam, waaye dafa fekk ne nekkuñu ci réewum démocratie dëgg. Moom avocat bi yemu ca, ndax ci gis-gisam nguur gi ci boppam dafa lajj ci mbir moomee. Ñu des ba léegi ci Le Quotidien, ndax kër Madiambal Diagne gi yëngu na, ñu ngi menacé de mort journaliste yi, ndax xam ngeen ni yéenekaay bi moo njëkk siiwal mbir moomee xew ci biir police bi. Njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar mi ngi dalal xel yi ci yéenekaay bi, ndax Moustapha Diakhaté ne du seetaan mukk ñuy def wala di wax dara journaliste yooyee. Ma des ba tey ci pencum ndaw réew mi, wax ci beneen député moo di Demba Diop. Moom njiital Convergence patriotique pour l'équité et la justice ne ci L'Observateur moo fay frais d'hospitalisation Serigne Mansour Sy borom daara ji ca France. Moom député bi ne facture bi toll na ci 30 millions yu toftal juróom ci suñuy koppar. Moom Demba Diop yemu ca, ndax wax na ci waxtaanu Serigne bi ak docteur Blondin Diop. Ci yéenekaay bi ba tey, député bi di xamle ne ca palais ba dafa am ñu fa nekk rek di bloquer audience yi, ndax fi mu toll nii gis Macky Sall yombul, te loolee njiitu réew mi da cee war a jóg. Moom président, li dal Abdoulaye Wade ak i ñoñam moo ko yoot. Yëral xët bu njëkk bu Laas. Boo moywul ay kontam dinañ ko tëj niñ ko defee ak njiitu réew ba woon. Li ko waral, yéenekaay bi ne banque yu bëri bëggatuñu am ay clients politiciens wala dictateur. Ba tax na rek président itam dogal bi boo moyul dina ko laal. Abdoulaye Wade moom jamono ji leneen moo koy yoot, ndax boo moywul dinañ ubbiwaat dossier wu faatu maître Babacar Seye, te bu boobaa moom njiital soppi bi dina am ay jafe-jafe. Ñu des ci njiitu réew ba woon, wax ci wooteem gi mu def ngir dajalewaat njabootu libéral bi. Sud Quotidien ne du yomb, ndax moom Abdoulaye Wade ñu bëri wóolatuñ ko, teg ci it njabootam googee léegi ku ci nekk da ngaa bëgg demal sa bopp, maanaam da nga am say ambition présidentielle. Yéenekaay bi ne boo moywul daal wooteem googu dina ci wéet. Kaddu yaa ngi wéy di jib ci l'accident bi amoon ca Mbour. Ci Walfadjri, Thierno Alassane Sall génnee ay service am ba mu set wecc ci mbir moomee, ndax moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ne lépp chauffeur bi la, ndax moom moo doon daw lu bëri waaye oto bi dara nekku ci. Moom Thierno Alassane Sall li lee mu ko xamle ca gare bu bees bi nekk ca Pikine, gare googe di wuyoo ci turu gare des Beaux Maraîchers, mu nar a wuutu nag gaaru pompier. Tàggat yaram, El Hadj Diouf ak Papiss Demba Cissé seeni saison naruta neex. Ki ci njëkk dafa amee blessure, keneen ki ginnaaw bi mu amee ay jafe-jafe ak waa clubam ci mbirum mandarga banque boobe nekkoon ci maillot Newcastle yi. Keneen ki itam nekk ci situation bi ni mel di Bayal Sall, ndax stade nee na boo moywul duñ ko gaawati woo ci équipe nationale bu Sénégal, ndax match bi mu mujj joué ca Guinée doxoon diggante Sénégal ak Angola, moom Bayal Sall gisul dara.
Fatimata Ba, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, di leen jaajëfal yéen ñaandoon ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi dana dellu si incha Allah 19h 20h. Ñu yendu jàmm.